Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jaajëf, macha Allah, am na solo. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di am mbégte comme ni ngeen ko waxee woon rek, di leen siyaare. Mbokk yi, waay waay waay, ci arène nationale ci bisu Siteu ak Lac de Guiers. Léegi yéen après am nañ jàkkaarloo maa ngi yéen, kontaan naa ci yéen, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Beneen combat bi, mbokk yi, Boy Balde moo koy bëri ak El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye ban El Hadj Ndiaye la tuddee boppam? Suñu patron nga tuddee sa bopp. Xañu waale léeg ne waaw. Ñi ngi noonu, Boy Balde ngi noonu. Ah, kii daa judd fekk ngembali ci kër gi moom it. Doomu Fulaadu, déggal loolu, sëtu Fodé Douce Ba. Waa kontaan nañ ci yéen, ñoom ñaar ñoo nekk noonu, macha Allah. Jaajëf mbokk yi. Beneen combat bi, Tubaabu Njoor numéro 2 moo koy bëree ak Prince. Ah, Prince ban bu Pikine. Ah, un des futurs, un des futurs. Prince a nekk noonu, mooy ku njool ki moo daje ak Tubaabu Njoor. Macha Allah, présentation bi moo nekk noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, beneen combat bi ci topp, xale bi koy bëree démb la jóge bitim réew ñibbi si ndax combat, ndax présentation bi. Loolu kontaan nañu ci xale bu respecté noonu contrat, muy Cheikh Super Diamono. Moom mooy daje ak Brise de Mer numéro 2. Ma bëgg ngeen ñëw ñu gis leen. Brise de Mer numéro 2 moo nekk nii, Cheikh Super Diamono moo nekk nii. Macha Allah, boo leen tourné, tourné leen jàkkaarloo ak gaa ñi. Ñaari xale yi ñoo nekk noonu. Bisu le 19 incha Allah dinañ ci wane seen bopp. Waaye ah, waa bàyyi bu leen signature, dem leen ba après, après, après. Waa après ñu signature. Léegi bu loolu weesoo, Nabou yaa daan mi ngi fii, Papa Ndiaye Aïda Mboup mi ngi fii. Ci kanam tuuti dinañ ñëw léegi ñu bëggal ñu. Waaye booy xoolal fii, ah ah ah, Caatu Jolof. Ay waay. Jaajëf Caatu Maris, bàyyi ma tël la, àdduna ñu ngi lay seetaan, nuyu naa la.
Ginnaaw ma sant Yàlla, di nuyu maama, di sant maama mu sell, di sant maama mu sell, di nuyu suñu yaakaar.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu Sarr, di nuyu président yëpp. Di teew ñëpp, di nuyu sama waa secteur bi, sama waa Parcelles bi ñëpp di leen nuyu.
Di nuyu sama yaay, sama pap.
Tey nag non, tey nuyoo yi, tey signature la, nuyoo yi.
Sama pap daa tawat.
Na wér, na jug papa, jugal papa, jugal.
Waaw, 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 wér jàmm waaw.
Jugal papa. Aha. Nuyoo bu mu gudd.
Bismillah, onze billah, ina wan yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm si yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant booy ma àndal. Waaw, di sant sama waa jàmm gën ko ma jógee bu baax, maa leen sant bu baax a baax.
Aja léegi keroog am na lu mu la waxoon de, loo wax?
Man nee naa la kii soxla ma kaa xam ndax man dama am si làmb ji loo xamante ne jëf la, xëy na moom lu mu am si làmb ji muy wax loolu lay pour dëgg, waaw, moom lay wan. Waaw, man ay jëf la am si làmb ji.
Booy, yow loo def dara. Dërëm doo ko def, arbitre bu sifflé boo taxawee dëggal sa bopp ma daan la si 1 minute.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura.
Laa la wax daf la koy daan.
Yow doo mbër. Maa la gën a mbër.
Seeraanoo ma yow sa combat passé bëre woo dara. Dara nga fa bëre.
Yow yaa bëre. Kii du dara. Man la borom kolli kolli ko yónni yónni.
Yow may kafaral laa la wax, yow doo def dërëm booy. Boo taxawee ma duma la daan la.
Jàmm gën.
Moo taxaw naa la fa ci ñëwal rek taxaw.
Yow tàppet nga, yow doo dërëm.
Tàppe. Ah, tàppe booy, yow maa tàppe.
Doo def dërëm.
Tàppe da koy xool xam ko.
Yow da ngaa yem fi.
Si yamul, si yamul.
Mun na ma yem loo yow.
Ma lay pese booy.
Si yamul nag.
Boo ma pesee ma suul. Doo def dara de. Wóor na Yàlla doo def dara.
Waa léegi waa léegi ma laaj leen, ma laaj leen, ma laaj leen, waaw, ma laaj leen, dama am question.
Su la yeewee. Doo def dërëm. Dërëm doo ko def.
Badou, dama am question, dama am question. C'est une question. C'est une question. Kuy daan?
Jàng loolu daa jar a laaj, damaa jàng. Dañoo ñëw signature mu wax ma lu am solo. Ba ñu génn mu ne ma dama lay dum daan damaa jàng xeex ba xam ne jàng naa xeex te bu jour baa ma.
Eh Ndiago, wooteel, wa Ndiago, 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 woote.
Man jànguma xeex, man xeex, dama judd rek.
Waaw, xoolal fii nga woote, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Parcelles ñëpp.
Waaw.
Waaw, 1 26. Di woo képp kuy bëgg Caatu Mari foo nekk rek maa lay woo. Waaw, di woo Go Mari. Go Mari, waaw, sama maire. Gis naa li ngay sonn si bu baax, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàppale si. Di woo Demba sama DG. Waaw, maa lay woo ci combat bu baax. Di woo Timéra moo kii nii Moussa Njaago or Yves Njaago or bi. Nijaay Zo maa lay woo. Di woo itam Edu Maurice.
Ah. Yves sama waay.
Waaw, Edu Maurice Yves, waaw, Yves Njaago or bi. Di woo Edu Maurice itam.
Waaw.
Di woo itam Yves Lamine Ciss.
Waaw.
Maire Morolan bi. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, bi dama koy jàpp rek teg rek bës la rek.
Waaw. Aja woote.
Waaw, Yàlla bëri na sutura, man maa ngi woo sama waa Gàlle, waa jàmm gën bu ma jóge, di bëggee booy ma àndal, yaa ngi dégg, kooku maa lay Poste Thiaroye, tabla Tivaouane, tabla Xaadim, yaa ngi dégg, jàmm gën talimam jaar, maa ngi woo jàmbaar yëpp. Du woo ci loon naa man surtout Ama Ndiaye ma jonuwaar laa amul lu may tàppat si yow, yaa ngi dégg, di bëggee jàmbaar yëpp, di bëggee ci loon naa bi ci loon sama dëkk yaay, yaa ngi dégg, di woo waa ci loon ñu jàppale seen doom te xam ne ñoo xewle te dañuy jàpp daan incha allahu rabbi.
Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Momo Ngom, kontaan nañu mbokk yi, bébé Wally Momo Ngom yaay ay ay ay. Eh eh, xoolal, xoolal, xoolal. Kaay. Ah, kaay nii, kaay nii. Eh, kaay nii. Nuyoo.
Waaw Modou, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant mbooloo mi fi teew yëpp.
Voilà, bàyyil caméra bi
Déggee sama gars yi ma àndal, xam nga, su may ni Code Fall sama mag, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, xam nga làmb ji jàpp na si bu baax a baax. Di bëggee Pierre. Bu bis ba ngay fekk bu dalee si kaw nga gaane xam ne Balla bi ngay fekk.
Ba jaar amul dóor daan sax bay am arrêt.
Ñeme woo li ngay wax, tàppet nga sa la premier combat da ngaa doog a daan.
Daan la.
Eh bébé, loolu ah.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, waaw, noonu la demee nag.
Asafula, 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 wax ma asafula garaaw. Ah.
Tàppet la daa tiit rab di saaga.
Jour ba dina xam tapet laa kii bu koy duma daan ñafa.
Samay combat deux combats laa bëre daan deux jël yu rëy, moom mu dul benn combat am daa daw ba daan.
Waaw, woote, woote.
Waaw, di woo waa Louga Njagure bu ma dëkk. Sama waa dëkk waa Louga Njagure yëpp maa ngi leen woo naa la ngeen jàppale seen doom.
Defal nii. Waaw. Aha.
Xam nga di woo waa Palmarin, ku ci mel ni Jati nan Mbay Diop Palmarin, maa ngi leen di woo si làmb ji, naa làmb seen làmb la.
Yeah.
Di woo waa Joal Fadiouth Diofior, xam nga di woo gaa yëpp, di woo Tumaane, maa ngi koy bëggee bu baax, moo seere sama TikTok bi, xam nga. Tey mënu ma ko wax bañ a gërëm Tumaane Baye Fall la, mu ngi jàpp si làmb. Ibou Ndiaye maa ngi leen bëggee bu baax.
Woote nuyoo.
Sama waa staff maa ngi leen di woo di leen bëggee, xam nga ñu ngi jàpp si làmb ji staff bi, xam nga bëgg naa ñëpp, waaw.
Aha. Aja.
Waaw, Jiri Ngoone maa lawbe Sàmb na ñëw jàppale Bébé Wally.
Kan ngay waxal man?
Tuddee sama bopp. Loolu dafa war a leer, barki Allah ji Fàllu.
Ah.
Bébé Wally laa tuddee sama bopp, amul leneen.
Eh boy, bàyyi ko mu woote, woote ba sa yoon new si boy.
Lu génne si loolu, loolu sa yoon voilà, noonu la demee nag.
Defal Waa, defal.
Di woo waa benn baraak, di woo Ibrahima suñu président mu ñëw jàpp si làmb ji. Di woo Pape Fall borom la ñu rafet mu def bul baaxul.
Waaw, waaw. Ah.
Noonu la demee nag. Di woo Pape Fall na ñëw jàpp si combat bi. Di woo Laay Jóob bu Malika.
Ah. Eh boy.
Di woo benn baraak nag sama jigéen ñi, góor ndaw. Di woo ñëpp, kenn amul sens intérieur. Amul wax day daw rek.
Day daw rek.
Waaw, may gërëm Go Faye nag, dina la ma bolok may na ma xaalis. Go Faye maa ngi koy bëggee bu baax.
Momo Ngom, demal combat bi ci topp, xam nga ko koy bëre. Bébé Dialy moo koy bëre mbokk yi ak Papa Sow numéro 2. Ñu dem.
Da nga mer.
Non, naay dara ko lamb ja sax de. Waaw, Modou Mbaye, ginnaaw bu ma sant Yàlla di sant sama ñaar waajur, maa ngi sant ñu fi teew ñëpp, sant Tàpp Mamadou, sant waykat yi fi teew yëpp, di nuyu Zoss, Ada Fass, Lac de Guiers, mbër yi fi teew yëpp, di nuyu yow. Modou Mbaye, waaw, di nuyu Père Ndiouga, xam nga, di nuyu Papa Sow, xam nga, di nuyu, xam nga, Bastafa, di nuyu waa Jàmbaar Production, maa ngi nuyu ñëpp.
Day gaaw, day gaaw. Xam nga Bastafa kon?
Bastafa yàgg na. Non, man dama ko bëre.
Ah.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wàllu Yàlla, jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla suñu borom. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant mbooloo mi fi teew nii yëpp, di sant ku ci mel ni Lac de Guiers 2, Zoss, Ada Fass ak yeneen champion yëpp, maa ngi koy nuyu moom bu baax, di la nuyu. Di nuyu gars yi ma àndal yëpp, ku ci mel ni sama nijaay Ibou Ndaw, di jël nuyoo bi teg ko si loxoom, Pape Omar Ndiaye, ñoom ñëpp, gars yëpp ñu ma àndal ñëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama gars yëpp, waa Paquetage yëpp ak sama fan club bi, président Seydina, vice président Amar ak gars yëpp, maa ngi leen di bëggee. Non, li mu la la wax, non, dégguma li mu wax. Non, non.
Non, na ko tontu dégg nga.
Modou Mbaye, laa lay wax leen kese, man xale laa, Papa Sow, man xale laa, man xale bu ndaw laa, te bu si Yàlla àndee, insha Allahu rabbi, bu si Yàlla àndee, insha Allahu rabbi, lenn laa lay wax, li ngay bañ dama koy def. Fi nga fekk laa lay, fi nga taxaw laa lay fekk. Bu si Yàlla àndee, dama lay duma, dama lay daan.
Modou Mbaye.
Loolu laa gëm.
Kii mi ngi lox.
Parcelle dama leen di jeexal, Parcelle dama leen di jeexal, soxla wu ma la, man Modou Lo laa soxla.
Modou Mbaye, kii dafa bañ a wérul quoi. Xoolal, mi ngi lox. Kii bis bu ma barki Seydina Mohamed, bu ma sumee ko, man bu ma sumee ko ay bagages am lay jël ñibbi. Ndax la duñ benn xool ñu.
Ah, yow mbër weñ nga, yow mbër weñ nga, mbër weñ nga, yow kontaan ko yow xoolal, du ma la dóor sax, làmb ji di gaaw a jeex, dinaa la bëree loolu ba nga
Xoolal. Xoolal waay, benn affaire laa lay wax man.
Man yaa ma bëgg
Damay bañ a falaale comme ça. Maa ngi nuyu Aliou, xam ak Malick Ndour.
Moom wax ak moom nii.
Man xam nga du ma moroomam bay wax ak moom, du ma wax ak du ma moroomam bay wax ak moom. Kii dama koy dóor dóor yu métti. Ah, moo la gën a xam, dama koy dóor ba mu tëral boppam.
Papa Sow, déggoo ma de, leen daal xam naa ne yaa Waaye Papa, waaw, maa ngi tuub, waaw, Papa Sow numéro 2, d'accord naa, waa leen d'accord naa ko, yaa ma graisse moom yaa ma ko, mais doole maa la ko doole te bu si yaa ma ko xaalis jëlal, bu si Yàlla andee su ma lay jàppee dama lay duma, dama lay daan.
Papa Sow numéro 2. Maa dàq bëri, maa xoolal
Moo
Da may laaj waa Parcelle, man déggoo ma de instant bii.
Mer fii la yem de, mer fii la yem de.
Eh Eh, mer nga de, lan la?
Jàppee.
Maa ngi rangale, maa ngi rangale, instant yii nii maa ngi rangale quoi. Ba waa ponkal mi laa soxla, man soxla wu ma la, Modou Lo laa soxla. Géejawaay rek la ñuy topp, Géejawaay yëmbal rek la ñuy topp nga naan ma nii. Waaw, maa ngi woo gars yëpp ku ci mel ni, waaw, maa ngi woo ministre Amadou Hott bu baax, Bara Gaye, ministre Bara Gaye, monsieur le maire Omar Yaya Sow borom jaaxal bi rek, maa ngi koy woo bu baax. Samba Sow maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Adja Anta Dieng maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo Moustapha Fall ci lamb ji mu ñëw jàpp si. Maa ngi woo Modou Mbène Diop, maa ngi koy woo bu baax a baax. Baas maa ngi koy woo si lamb ji bu baax nga jàpp si. Tafa mécanicien, maa ngi woo ñëpp, ku déggul sa tur rek xëy na dama juum quoi. Maa ngi woo sama yaay, sama yaay maa ngi koy ñaanal bu baax nag, Yàlla bàyyi ko moom ak suñu njaboot ak suñu papa ak sama maam, sama nijaay yëpp, ku ci mel ni Ablaye Ndaw, ñoom Jali Ibrahima Thion, Papa Ndaw, Ndiasse Bara, Youssou Ibou Ndaw ak sama gars yi ma àndal yëpp, paquetage bi, sama président fans club, maa ngi woo ñëpp, ñoom Papa Aliou.
Waaye kenn du ñëw.
Papa, mer nga de yow.
Ak mi sama
Waaw, dama lay dégg, maa lay pour moo Xam nga ni ma koy daane, dama la ko doon nëbb, mais dama lay dégg, dama lay dégg.
Ban? Da nga jàpp bàyyi mu woote, bàyyi mu woote.
Kii papa muy dóor tànk yi, nee na tànk yi dafa baax. Waaw, Modou Mbaye, ñun ay noble lañ quoi. Kii xam naa yàggul taxaw si plateau quoi, ah foo mu xam loolu dama koy ñaanal.
Wooteel rek.
Da nga may déglu, comprendre nga? Kii bu arbitre sifflé day daw, du taxaw. Mais maa ngi woo Pape Malick Ndour si combat bi.
Nga xamal ne biir yi jël na quoi, moom moo si des quoi. Du woo Wan Sow Demba Soirée, xam nga, du woo sama benn mag bu nekk Italie, Modou, nga xamal ne combat bi jege na mu toll dara di sëriñ quoi. Di sant sama sëriñ Samba Ndour, maa ngi koy gërëm bu baax, di sëriñ Mor, waa Parcelles ñu ma àndal, ñoom Boy Fadia, xam nga, Matar Gueye sama rakk, du woo sama, xam nga, sama waa Parcelles yëpp si combat bi, comprendre, du woo waa Parcelles mbooloo tamit parce que fa laa màggee. Dañ ñaanal Moussa Dioum fu mu jëm yàlla na fa gënal fu mu jógee. Waaw, parce que moom moo ñu xam, moo ñu yar si bëri quoi. Di sant waa ñu fu teew ñëpp, maa leen sant, du woo ñëpp daal, bàyyi ma kenn.
Waaw, maa ngi suñu père Bagaye, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax mu ñëw jàpp si. Waa Joal, waa Joal, waa Ndianda, maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Man du adversaire rek. Dégg leen rek, bu leen ma xëccaat ko. Eh Mama Ngom, dama ci bis topp yow. Mbokk yi, confiance moo koy bëree ak 2S. Tegal ñu. Loolu am na solo. Aca kii góor sa signature jeex na. Borom télé bi nuyool.
Maay borom télé bi, doon borom dëkk.
Borom signal bu baax bi.
Wala demee.
Nuyool.
Ku ko jàppul doo seetaan.
Ku ko jàppul doo seetaan. Nuyool.
Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu sama gaay yi man nag Baye Fall yi. Ñoom Ibra, ñetti Ibra yi maa ngi leen di béggee, xam nga, Tukkura, Ibra Ngom, Ibra Faati, Ibra Maram laay, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Siyaar sama gaay yi, di nuyu waa Tëngéej du ma jógee, di nuyu waa Jolof, di woo sama mbokk Jolof Jolof, képp kuy Jolof Jolof, di nuyoo lépp, di nuyu Jokko ay seen déggoo maa ngi di nuyoo waa marché poisson, maa leen woo si combat bi bu baax a baax.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Julli si Yonent bu tedd bi, sant sama ñaari waajur. Di bëgg ñëpp nag, di bëgg Tivaouane Peulh bi ma jógee. Man Tivaouane Peulh laay ndamoo, Tivaouane Peulh laa dëkk. Tivaouane Peulh laay ndamoo, di bëgg sama gaay yëpp nag, bàyyi ma kenn, waa Tivaouane Peulh ñoo ngi nii. Waaw, di bëgg gaay yëpp, bàyyi ma kenn. Kii dañ maa yónni yàkkamti ma, du ma ak moom si làmb, barki Serigne Saliou. Fi ma jaar ak fi mu jaar bokkul. Ñàkk adversaire moo tax ma jël ko. Loolu jour dama ko jàpp dëggal boobu ngir yàlla. Mën na nag saa bu bëree dem même prolongation ñëwaat, man musuma bëree une minute. Dëggalal sa bopp si kàttanu yàlla, noppal arbitre, arbitre.
Lu ma gën a neex si combat bi moom xamuma ay sos, day sos rek, mais bu ma woon xam ba delloo avance, yàlla xam na ne su ko xamoon avance du fanaan si kër.
Yow sa ñaata avance la delloo?
Quatre avance.
Booba maa gisul, bañ ma gisee la coow li jeex. Confiance a ngi nii.
Mais kon looy ñëw di woote te bu xoolee gisante mbër boo wóoloo sa bopp bu la joxee adversaire rek jëlal.
Loolu amul, da ngay gis adversaire.
Ah déet, man musuma xool sama adversaire gis ko, parce que yonent bi musuma delloo avance.
Ñàkk a gis adversaire Père Max wóorul de.
Musuma delloo ma yëpp ma teg ci wallaahi azim, su ma xamoon du jël avance.
Modou Mbaye, état yi coow li jeex na. Dañ maa ragal a jël, ragaluñ maa jël. Jël nañ la, santal yàlla, julli si Yonent bi, nga entraîné nag bu baax.
Sant yow laay sant di la ñaanal ngir yàlla jëmmi sey naama nga taxaw nga ne rek may duma nga ñëw duma ma.
Deuxième, man damaa miir dóor mu daanu. Billaahi wallaahi, ñaanu ma ko yàlla ci combat bi, dóor mu daanu ñaanu ma ko. Ñi ñaa ngi may dégg, sama combat ak dóor mu daanu la, barki alxuraan yi Modou Mbaye seetaan ma bu baax.
Dëgg la.
Dama ne combat bi, xale yi, xale sama ko dañ may topp naan ma mbër ngir yàlla, ngir yàlla xeexloo wuñ la. Xale koñ ba te billaahi li ma sant laay def.
Xeexoo.
Non, du ma xeex ci combat bi.
Xeex. Billaahi wallaahi wa taala dama ko wax maa ko dàq bëri aller retour.
Te xeex la wax xeex.
Déglu ñi may contact ak ñi may moom bëri lay wax, ñi may contact ak sax du contact ak ñoom. Ay kii du ma bëre ak moom, dama koy duma laa wax.
Kii xolam daa sedd, xam nga xolam sedd. Dama ne ko xeexuma waa naxee mbaay la. Barki Allah ji Fallu. Naxee mbaay la.
Wuy ma seen seeg nii nañ teg suñu kase.
Jox leen ko. Eh maa ko kase yi.
Ñam naa ko, neex na, ba naa ko amul fenn. Barki ñam naa ko, neex na, ba naa ko amul fenn. Loxo yi dama kaa gën a moom.
Wallaahi maa la.
Xam nga lii pour lan la? Xam nga lii pour lan la? Pour loxo yi ñu bañ kaa jàpp. Barki alxuraan.
Ah. Eh boy boy.
War na alxuraan mënul xeex. Tapet la, wallaahi tapet la.
Sànni na kuule.
Eh kii dama koy duma.
Payeegu ma. Mooy ne sama gaale, sama gaale. Barki alxuraan suñu dal bi daa màbb. Barki Seydina Muhammad suñu dal bi daa màbb. Man may dégg dal bi baaxul. Moo tax waa kër gi war suñu fanaan maa sama tawu papa. Gis nga kii barki alxuraan su ko namee arrière sama papa yàlla naa daal.
Barki yonent bi tapet. Wallaahi boo arrière, billaahi boo arrière, barki yonent bi boo arrière combat du am 2 minutes.
Aca waaw waaw waaw.
Mën fop.
Waaw, woo ñëpp di teg loxo sama grand laay. Waaw, laay Camara jàpp ci combat bi bu baax.
Dal bi nga ni dal bi ngay defar.
Barke alxuraan dal bi baaxul te xale yi fa la ñuy fanaan, maay sama taawu papa war a di ko jàpp. Modou Mbaye di woo garaaw yaa coow coow jeex na. Modou Mbaye di woo ñëpp ne di woo jàmm di woo jëgën, ñoom laa am, ñoom laa yaakaar. Te guddi guddi laa ñibbi te ñoom laay tamit fu ma mën di toog di leen woo ñu jàpp ci combat bu ñu jàppee ñoom laay woo, bu ñu jàpp ñoom laay di woo Sëñ Diop maire bi, di woo Aziz Fall sama grand laay jàpp ci combat bu baax, Aliou Ka dañoo jàpp ci combat bi, Ousso Ngoré di woo ñëpp ku ma lim tuum ak Serigne Saliou Mbacké. Man damay nekk champion muy neex muy naqari, ndax li koy def li koy may xam naa ko. Te daanaa ñu sama koñ ñu ko doon ñoom Ada Fass ñoom ñëpp jaar fa la ñu bu doole fa laa dëkk fa ñu ko doole ñu doole ñu dara ci bu suufee dina xam ne yàlla.
Barke yonent bi ma lay ñaan li ma ay woote loolu may ma ko da nga dëggal sa bopp.
Barke yonent bi ma
Dama lay duma nga daal.
Waaw, kon neex.
Wallahi maa dàqee aller retour. Waaye di woo waa Mass Fass yëpp, di woo Mass Ba, di woo waa Tënk, waa Thiès, Jolof, Kaolack, Mbour, di woo sama gaay yëpp, di woo Ñaambay président Asel, di woo Papa Mo Sow, ñoom Abdou Ndongo, xam nga, ñoom Xaban, ñoom Papa Thier, xam nga, di woo sama dëggee gaay yi, ñoom Jaar Amit na sama doom, xam nga, di woo waa Tëngéej yëpp, xam nga, di woo Pagawoy Grand Moussa, mention spéciale, maa ngi koy béggee di ko woo si combat bu gën see jàpp. Moussa Sall borom Espagne, di woo waa Espagne yëpp, ñoom Cheikh Ngom gaay, di woo waa Afrique Sud kii nii, incha allahu taala ma defaroo ko.
Maa ngi woo ma père si combat bi, woo moo téye ñoom ñëpp, ñoom boo jox dañoo jàpp si combat bi, jàppale seen doom bu baax a baax. Maa ngi
Dal bi man de dal bi mooy sama problème, xam naa ne dal bi moom. Mbokk yi, combat bi, waaw, combat bi di mbokk yi, John bi moo koy bëri fañi, waaye ndabu yaa daan mu préparé rek, joxal ma ko micro bi Papa Ndiaye ay dem ñu préparé Jona bi ak fañi. Man bëgg naa temps de, Bastaxa bëgg naa temps de, parce que man temps daf may daaneel. Arrière leen, arrière leen. Tool leen foofu. Gét gees gét gees ay ah ñu naan waay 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 waay, ñii seen combat bi, waay ñaar ñi seen combat bi, CNG da leen war a yokkal temps waay.
Nuyoo maa ngi nuyu ñu toog ñëpp, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee ñu fi toog ñëpp, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, di leen bëgg bu baax.
Jona bi tey ban heure nga fi ñëw?
Tey maa ngi jiit.
Ban heure yow? 3 heures.
3 heures pile laa fi ñëw.
Dëgg la, mais tey teel tey.
Waaw, mais lépp nag liggéey boobu di nga teg sama loxo fekk. Waaw, ndax leboon bi passé da ngaa mel trop.
Bii passé da doon daa fóot da doon rek.
Non, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di sant sama yaay, ñaan sama papa fu mu tëdd yàlla gënal fi mu jógee. Di sant ñëpp ñëpp, di woo waa Thiaré ñëpp ñëpp ñëpp.
Keroog moom ñëwul, mais tey.
Wax warul wax.
Ah.
Il n'a rien fait dans la lutte.
La def ko laa.
Là, non, moi, c'est rien. Il est nul, il est nul. Il est connaît pas rien cette vie là, cet homme là.
Yow war ngaa taxaw jàkkaarloo man joonaa bi dama nul pour lan yow nga deux combats ba bëri quatre combats nga ne ma dama nul.
Da ngaa mere seen waa écurie, damaa jàpp gaa daan nga ne moom
Avance bi man maa ko jëlee sama bopp. Li tey tax ma jël ko man maa nga xam naa waru ma woon a bëre.
Naa ma xamee kii man ay kii dama koy jàpp ba mu dëgër ma daan ko.
Yow ñu ma daan fekk ma
Man maa ëpp doole. Nii rek.
Da laa nii la Modou Mbaye sama combat ba laa nii.
Kañ nga mujjee ba?
Kañ nga mujjee ba? Booy bi laa mujjee bëre jar Modou Lo bi mu tudd sëñ jàmm kii daa ma daan sëñ jàmm.
Nga mujjee nil.
Ma ko teg góor góor ma su ko xaa teg.
Waaw, góor ma su ko xaa. Il faut demander quand
Kii lu gën a raw laa la teg, naa la teg lu métti.
Yow dugal
soo ko di chinois si laa lay duma ba nga daw gën laa maa la man fuuf.
yow Xale la toog lamb xale. Lamb xale.
Lu mu ne wax ne xanaa ngaa dof.
Lamb xale laa wax.
Xanaa moom lébu amul xel dama
lébu da ngaa dof yow. War nga ko conseillé Pape numéro 2. War nga ko conseillé Pape numéro 2.
Papa Yade bi demee Papa Yade la man.
Naan wax.
Yeneen tabi moo la man.
Eh, le suuf le Yow yaa séeréer.
Doo man lébu la.
Man La may tàqale?
séeréer lébu lan mooy ma tàqale? Tàqale leen.
Dégg dégg. Doo dërëm.
Tàqale leen laa la wax.
Waaw yow eh. Doo luy wure ni ni tala tripot.
Doo dërëm. Maanaam man maa la ko doon. Alxuraanu karim.
Eh yaa ma jox. Yow.
Modou Mbaye xale baa ngi nii.
Kii maa ko eh.
Modou Mbaye.
Doole Modou Mbaye.
Xale baa ngi xale Tolloo ngeen de.
baa Maa ko doole.
Modou Mbaye xale baa ngi xale bi nee naa taxawaayam dafa baax xale baa ngi.
Eh dégg rek lii
Lii xaaral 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 ma jël gàllaaj xaaral ma jël gàllaaj gàllaaj yaay ñëwaat.
Kumam bi. Waa léegi. Ah wo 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 bi laay tàbbal nga sëfu di sew yi damay nduróog grisili nii. Waaw, maa ngi woo waa Pël yëpp, maa ngi woo waa Tivaouane Peulh yëpp. Waaw, di woo William Pël ñoo jàppale seen doom. Waa Tivaouane, maa ngi woo waa Tivaouane Peulh kenn ak waa Yaraax ma juddoo. Waaw, maa ngi woo bu baax ñoo jàpp si combat bi. Kii moom.
Waaw, ma sant Yàlla nag, maa ngi woo ñëpp, di sant sama mafia bi ma àndal, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sëñ Jam ak Naar Asamba, di leen nuyu mafia ma àndal ñëpp, di woo sama grand yëpp ñoo jàppale ma, ku si mel ni Papa Gueye, Habib Beye Espagne, Massamba Espagne, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma baax a baax a baax a baax. Papa Ndoye capitaine, di woo capitaine yëpp ñëw ñëpp jàppale ma, ku si mel ni Papa Gueye tamit sama papa la, sama lépp, sama sa lépp. Yow ma fenn damay tëdd nelaw ñëw def entraînement. Di woo waa Thiaré ñëpp, capitaine yëpp ñu ñëw jàppale ma, ku si mel ni Diis Diène Samba, ñëpp maa ngi leen di woo, ku ma limul ne damaa fàtte. Di ñaanal Brise de Mer Yàlla may ka, di ñaanal Zé bi tamit Yàlla may ka ndam.
Kontaan nañ ci ñoom ñaar mbokk yi. Papa Samba mii dañuy jaar rek woon Nabou Yadane mu ñëw bégal nu. Waa kon Nabou woyal.
Ay way man duma dem, fii laay toog, yaaya booy kii mën na góore. Ay waay waaw waaw, man duma dem, fii laay toog, yaaya booy kii mën na góore. Sama yaay Gandiaye waaw waaw, kii mën na góore. Kura mbaay Ali Baba Kura mbaay ñoxor sama gane waay kii mën na
Lac de Guiers numéro 2 mi ngi ci salle bi toog. Ah, te ki nga xamante ni Siteu la war a jàkkaarlool, waaye le ministre dafa yegg si. Am na délégation bu jug pour dem jëli ko, waaye balaa ñoo sore rek, Lac de Guiers numéro 2, àdduna ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare ci la 2STV. Yaa ngi en direct ci la 2STV fii ci CICES. Ñu ngi lay nuyu Lac de Guiers. Gars yi, s'il vous plaît waay. Oh, sabar yi, jàppale leen ñu waay. Lac de Guiers 2, ñu ngi lay nuyu.
Di leen baalu àq baax a baax. Di nuyu waa CNG, di nuyu sama papa yi fi teew.
Ah.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu fans club yi yeeg mbër yi, di nuyu Zos, di nuyu Ada Fass ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñooy relève yi war a ñëw. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen masalu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indi woon pour bégal leen rek.
Aha.
Te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëwagul. Depuis 5 heures ñu ngi fi.
Aha.
Am na loo xamante ne tey bu ñëwee pour bégal leen rek, bu ñu gisoon suñu adversaire du métti. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko jàmm téye.
Amin.
Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu gi nga xam ne moom lañ jóge, képp ku ñaan loo fa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala, Yàlla na la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Amin.
Di leen baalu àq yéen ñëpp. Ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant Mathia Préra, sama rakk ji, sama féetewoo. Di sant waa Ikri Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn. Su ma cité rek damay juum.
Aha.
Géejawaay gi yëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm. Cité bi ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na, doo xam ku feebar ak ku feebarul.
Waaw. Waaw.
Maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax ci coono gi nga xam ne maa ngi leen koy teg.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Xam nga àq dafa sew.
Aha.
Xaw ma ndax am bruit bu may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul. Moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Ah, sama gars yi, fan si yeeg ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp ci barki Seydina Mohamed.
Amin. Amin.
Ah, bëggee naa leen, jërëjëf, merci beaucoup.
Amin. Macha Allah, am na solo. Mais nag da ngaa jóg taxaw, foo bëgg a dem?
Nu may def?
Kaay tax ñu tuuti rek balaa ngaa dem, parce que yow àdduna gëj nañ laa dégg. Yaa ngi en direct sur la 2STV. Nga war a bëri ak Siteu. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama.
Waaw.
Lu mu la may rek moo ko xañ yar.
Aha. Waaw.
Te xale bi ma ko woon ba mu jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication foofu rek laay yem, parce que nit tamit doona da nga bëgg a daje teg sa mag, doo ko delloo doo ko jox cër, parce que ñun dañoo tarbiwu, yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg.
Aha. Waaw. Waaw. Waaw.
Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw dañ leen jox cër, te cër boobu dañoo gis mu jox ñu ko, moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens, mais du leneen nag, loolu kese la.
Jox leen ngeen may ko du leen.
Waaw.
Mais Lac de Guiers bëre ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fu sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag man, sincèrement parler.
Ah, kon pourquoi nga choisir ko yar bi?
Booy xool, non parce que dafa am lu ma wan.
Ok.
Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek, day am amour may la chance.
Aha.
Loolu moo wan nag, moo tax ma am chance, moo tax ma may ko chance bi.
Aha.
Waaw.
Ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ne dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ne mu ngi koy teg xel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wóol te loolu la lay indil te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Mais yow loo ciy wax? Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Ndax moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may laaj.
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Bu ko tegee sama dina tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer la toog ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi.
Waaw.
Wax naa lu ndaw de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Père Massoud Margane sànq maa ngi wax ak moom ci bopp. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti ñu dem suñu yoon. Xam naa amul solo. Maa ngi koy nuyu suñu papa ju baax jooju Massoud Margane.
Aha. Waaw. Aha.
Yal na la Yàlla defal jàmm, père.
Aha.
Yàlla may la wér ak gudd fan. Nekk na papa ju baax nag.
Lac de Guiers 2, Sénégal ñoo ma yónni ñu ne sa diggante ak Siteu, bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem?
Nga xam damay dox dem.
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekk du ma mën a wax damay dox dem wala.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la tontul waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko.
Fu mu teg tànkam bu ko teggee def nii.
Ma fekk ko. Dégg ma, fu mu teg ma fekk ko. Amul recul.
Fii la ko jàkkaarloo.
Incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jaajëf, maa ngi remercier ñëpp.
Jaajëf. Kontaan nañu bu baax a baax a baax ci Lac de Guiers numéro 2. Macha Allah, am na solo. Am na solo Mansour, le temps ministre di ñëw rek ñu continuer. Incha Allah mbokk yi dañuy dem ci combat bi stop. Ki koy bëree mooy Papa Bari Bari.
Ba Bari Bari, le ministre de la jeunesse mooy yegg si. Ma bëgg salle bi ñëpp jug tàcc ko, ñu accueillir le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, nga xamante ni nii muy Jàmbaar Production egg am na liggéey bu am solo bu mu ci def.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.